Rawahu Abu Daawuda wa Tirmisiyu wa qaala xadiisun xasanun saxiix. An nawaajidu biddaali ca daal ga al mujamati ka di ko ñu tomb, al anyaabu moo di ay sell wala ay bëñ, waqila waxees na ne al adraasu moo di ay dégéj. Hadiisu ñaareel bi ku ñuy dàkkentele Abu Najiix tam tudd al Irbaad moo ko nettali ne yonent bi de danoo mas a waar waare goo xam ne dafa metti lool, nu jàq ci jàq goo xam ne daal tax na nu sotti ay rongoñ yu bare bari. Nu ne ko daa mel ne waare bii nim mettee ak nim tànge waare ku nuy tàggu la, mel ne day bëgg a dem ca sa boroom bàyyinu, kon dolli noo dénk. Mu ne dénk naa leen ragal Yàlla ak dégg te nangoo topp, doonte sax kañ jiital muy lif leen te di ab jaam dong, bu mu tee rek ngeen nangu kilifteef ga te topp ko li fekk nga xam ne mu ngay digle la yàllay digle di aaye la yàllay aaye. Na leen wóor ne nag sama gannaaw ak juyaloo gu méttee métti dana am, waaye su boobaa yéen dénk naa leen ngeen jàpp ci sama sunna, jàpp ci sunna ñi nga xam ne ñoo may wuutu saa gannaaw te duñu jub ñu Yàlla jubal. Fexe leen ba bu leen kenn génne ci sunna soosee, na ngeen ko màtt ak seeni digéej, mooy na ngeen ca jàpp bu baax a baax, jàpp gu amul genn yolom, te moytu nag lépp lu ñu sos te mu jiyoog Alxuraan ji, jiyoog sama sunna. Lépp lu ñu sos te mu jiyoog yooyu yaar rek, xam leen ne bidaa la boo xam ne ak cànkute la, te it da yóbboo ca safaan bu muy sawara. Baatub annawaajidu dafa jafe, mel ne ne dégéej ji moo ci gën a wóor. Am na net li boo xam ne wa in ta'ammara alaykum habdun da ciy boole xabashiyun, bi ko jóg xabasha, xabasha bi fi di Éthiopie, donte sax ki leen yilif da di ab jaam bu bokk ci waa Éthiopie, topp leen ci moom, déggal ko li fekk ma ngay digle la Yàlla yonent bi di digle. War na leen ne leen ka jiitu nga nangul ko topp ko te xam ne dogal baa li fekk lam lay digal juyewut ak ndigalul Yàlla ak yonent bi rek lu war la te mooy andi jàmm. Ñàkk déggoog moom ca loola mën naa andi ay yàq yu baree bare.
Ak taalisu ñetteel bi, xan Abi Hurayrata radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaala kullu ummati, mboolem sama xeet wi, yadxuluuna danañu dugg aljannata ajjana illaa man ndare ko nga xam ne abaa bañ na. Xëy la waxees ko ne ko wa man ya abaa, ana kuy bañ yaa rasulallahi? Qaala mu ne man ataaxanii, ku ma topp, daxala mu dugg aljannata ajjana, wa man xasaani, ku ma moy, faqad abaa, kon bañ na. Rawaahul Buxaari yu. Abu Hurayra moo ne yonent bi dane woon sama xeet wi day ñëppay dem àjjana ba mu des ku bañ a dugg, ku bëggut a dugg rek moo lu dugg, waaye ku bëgg dugg da nga dugg. Ñu ne ko ah, kuy bañ a dugg àjjana? Mu ne xanaa kami bañ a topp, ku mu nanguwut a topp rek da ngaa bañ a dugg àjjana.
Topp gi muy wax nag mooy la mu ne woon lépp luy tax ngeen dem àjjana xamal naa leen ko, lépp luy tax a mucc ci sawara itam xamal naa leen ko. Mu mel ne kon ku taxaw temm ci topp la mu digle bàyyi la mu tere rek danga bëgg dugg àjjana te da nga ci dugg. Koo xam ne nag doo def lañu digle doo bàyyi lañu tere, day mel ne kon danga bëgg te dugg àjjana.
Arraabihu ñeenteel bi, xan Abi Muslimin, waxee la waxees na ne Abi Iyaasin Salamata bni Amrin ibni Akwah radiyallahu anhu an rajulan naka waay akala lekkoon na inda rasulillahi fa yonante Yàlla ba sallallahu alayhi wa sallam bi shimaalihi ci càmmooñam. Fa qaala mu ne ko kul lekkal bi yaminika ci sa ndeyjoor. Qaala mu ne ko laa astatiihu duma ko man.
Qaala mu ne ko lastataata Yàlla boo ko manati.
Ndax maa mën a xaxoo aayewu ko illal kibru ndara rëy rekk. Fa maa rafaxaha mënu koo yëkkatiwaat moom loxo ba ilaa fii jëm ci gémmiñam. Rawaahu Muslim. Ki nett li daa am ñu ne dañ koy dàkkantele Abu Muslim, am ñu ne déedéet Abu Iyaas, waaye turam moom mooy Salama tubnu Amrin. Mu ne yonante bi daa am ku nekkoon fi moom di lekkeb càmmooñ, mu ne ko lekkeel sa ndeyjoor bi, mu ne ko mënuma ko. Yonante bi ne ko Yàlla boo ko mënati. Fekk na xam na ne moom lim ne mënuma ko mën na ko, daa rëy rek, waaye loolu mu nekkoon Yàlla boo ko mënati ca la doxe, mënatu ko, mënta yëkkati loxoom ndeyjooram mu jëm ci gémmiñam. Alxaamisu juróomeel bi, xan abi abdillahi an Nu'maan ibni Bashir radiyallahu anhuma qaala sami'tu déggoon naa rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaquulu muy wax ne la tusawwunna gi naan da ngeen yemale sufoofakum seeni sàppe, aw la yu xaalifanna wala dana juyale allahu Yàlla bayna wujuhikum diggante seeni kanam te mooy xol yi. Hadis boobu muttafaqun alayhi la. Da koy saraane bayna wujuhikum ay yuqi'u baynakumul adawata wal baxdaa waxtilaafal qulubi. Ku ñu dàkkentale Abu Abdillah mu tudd an-Nu'maanun Bashir moo ne digg naa yonante bi mu ne da ngeen farlu ci bu ngeen dee julli di yemale seeni sàppe ba mu jub xocc, bu ngeen ko defut faawu Yàlla juyale seeni xol, ngeen daal di am ak noonoo akuk bañante ak xol yu féewoo. Kon dee julli toppatoo sàppe yi ba mu jub baax na ca lool. Wa fi riwaayatin li muslimin kaana nekkoon na rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yu sawwi di yemale sufu fanaa suñuy sàppe xataa ka annama yu sawwi ba mel ne que day yemale bihaa ci ñoom alxidaaxa dongi fett ya, ay dongi fett. Xataa iza raa ba nga xamee ne gis na ne an naa naka nun xad xaqal naa xellu nanu an walis ko, maanaam xam nañ lim bëgg ci nun ci ak jubal sàppe yi. Suma xaraja topp mu génn nag yow man ab bis fa qaamate mu taxaw xataa kaada ba mu xaw an yu kabbira mu kàbbar. Faraate mu gis rajulan waay baadiyan muy aji feeñ sadruhu dënnam ba. Fa qaala mu daldi ne xibaadallaahi yéen jaami Yàlla yi latu sawun na giñ naan da ngeen yemale sufoofakum seeni sàppe aw la yu xaalifan na wala dana juyale allahu Yàlla bayna wujuhikum diggante seeni kanam. Ni ko Muslim nettalee moom dane yonente bi da daan yemale sàppe yi ba nga xamee ne daal ni ñu yemalee ay dungu dungu yi nekk ca fett ya dañ leen di yemale bu baax a baax. Mu ne noonu la daa yemalee sàppe yi ba jàpp ne xam na li mu bëgg nu koy def. Am benn bés nag mu dem bay bëgg gàbbar gis koo xam ne ab dënnam daa xaw a génn sàppe si, mel ni kon daa jëm ca kanam tolluwutu nit ñi. Mu ne yéen jaami Yàlla yi da ngeen farlu ci di yemale seen sàppe yi ba mu jub, bu ngeen ko deful rek Yàlla dana jiyale seeni xol. Saraa bi da koy saraani ay wa fil xadiisi alxaddu ala taswiyati sufuufi wa jawaasil kalaami bayna al iqaamati wa duxuuli fi salaati. Dégg nañ ci hadis boobu ne war nañoo soññe lool ci yemale sàppe yi, ak it nag ne buñ liqaamee laata ñuy taxawal sañes na faa wax. Xam nga liqaam ni ba mu bëgg gàbbar mu door wax nag ñaaxaate boobu. Assaadisu xan abi Muusa radiyallahu anhu qaala ihtaraq lakkoon na baytun ab néeg bil madinati ci madina xalaa ahlihi ci ñoñam mina layli ci guddi. Falamma xuddisa ba nettalee fee rasulullah yonante Yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam Bi ci anihim seen mbir xaala mu ne inna haadihi naara naka wile sawara xaduwun noon la lakum ñeel leen. Fa ida nimtum ndéem bëgg ngeen nelaw fa at fi oha na ngeen ko fay ankum wali si yéen. Muttafaqun alayhi. Bokk na ci sunna bala ngaa tëdd fay sawara wa. Fekkee da ngaa taaloon di jaaru wala nga taaloon sondeel mbaa loo xam ne daal mën ngaa tëdd nelaw bàyyi ko mu far taal sab néeg, bala ngaa tëdd rek fay ko. Ndax Abu Musa moo nettali ne daa am ci Madina ñoo xam ne seen néeg dafa tàkk seen kaw ci guddi gi. Bañ ko wax yonante bi mu ne sawara wii seen noon la, bu ngeen dee bëgg a tëddati na ngeen ko fay. Assaabihu juróom-ñaareel bi ba tey anhu mi ngi bàyyi ko ci Abu Musa qaala qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam inna matalama naka misaalum la nga xam ne baxatani yónni na ma allahu Yàlla bihi ci moom minal hudaa ci jub wala xilmi ak xam-xam kamasali xaysin mi ngi mel ne misaalum ab taw asaaba bopp jot na ardan suuf fa kaanat te am min xaa ca suuf sa taifatun ab dog tayibatun bi aji teey xabilat boobu nangu na alma ndox ma fa am batat te mu saxal alkala ak porlu ba wal xush ba ak ñax mu tooy ma alkasiira may aji bare. Wa kaanat nekk min xaa ca suuf soosee ajaadibu ay béréb yoo xam duñu mën a saxal, ay béréb yoo xam duñu saxal dara. Ajaadibu mooy al araadi allati la nabta fiha, waaye teewul nag am sakat yooyu téye nañu almaa ndox ma. Fa nafaxa te jëriñ allahu Yàlla bihaa ci ñoom annaasa nit ña, fa shariboo te ñu naan min xaa ca ñoom, wa saqaw te ñu suuxat, wa saraxoo te ñu bay. Wa asaaba te mu jot moom taw ba taifatan ab dog min xaa ca suuf sa uxra beneen. Innama hiya naka moom daal xiixaanun ay pàkk dong la, laa tum siku yo duñu téye ma an ndox wala tum bitu te duñu saxal kala an porlu. Fa daalika loolee matalu man mooy misaalum koo xam ne faquha dégg na fii diinillah ci diine Yàlla ji, wa nafaxoo te mu jariñ ko bi maa ci la nga xam ne baxasa ni yónni na ma allahu Yàlla bihi ci moom. Fa xalima te mu xam, wa xallama te mu xamlewaat. Wa matalu man ak misaalum ka nga xam ne lam yarfa yëkkatiwut bi daalika ci loolee rësan bopp, walam yaqbal te nanguwut hudallaahi jubu Yàlla gi allasi gi nga xam ne ursiltu yónneef na ma bihi ci moom. Hadis boobu muttafaqun alayhi la. Faquha nag bi dammil xaafi nekk na ci damm xaaf ga xalal mashhuri ci lañu siiwee. Waxi la waxees na bi kasriha ci kasaraam. Ay saara mujj na faqihan di aji dégg diine. Faquha am nañu ne faxu la la, am nañu ne faxi la la. Ba tey Abu Musa mu nettali woon benn weesu moo nettaliwaat bii. Mu ne yonent bi dane woon li ma Yàlla yónni ci xam-xamu njub day bi ma ko jotlee nit ñi dañoo def ñetti xaaj. Am na ci ñoo xam ne dañoo mel ni suuf su teey su nangu mbay, mu taw ba tooy, ndox ma dugg ca biir mu daal di saxal gàncax gu rafet ñu di ca jariñu.
Xaaj bu jëkk boobu mooy misaalum ñi dégg diine am ca xam akuk ràññee, di ko jëfe di jariñu, di ko jotliwaat ñeneen, di ko tasaare moom diine. Xaaj ñaareel bi nag moom la misaali suuf soo xam ne ba ci ndox mu bari mi wàccee moom suuf si ci boppam mënta saxal lu am njariñ lu ñuy jariñoo, waaye dana téye ndox ma ba ku bëgg a jariñu boo dikkee man caa jariñu. Boo bëggee tàng yóbbu naan mbaa wëgg mbaa suuxat daldi tàng yóbbu. Moom la ñu misaale ñi nga xam ne amuñu dégg gu rafet ci alquran ak hadis, Waaye nag am nañ ak mokkal ak mën a téye ba mën a jottali baati alquran yi ak baati hadiis yi. Ña koy dégg ci ñoom nag ñoom mën nañoo am ak dégg gu rafet ba àgg ci mën a jariñoo ko jariñe. Xaaj ñetteel bi nag mooy suuf soo xam ne bu ndox mu bari mi wàccee itam day baraste ko rekk jàll, du ci téye dara, te it moom suuf si mënta saxal dara dara. Mooy misaalum ñi nga xamee ne li Yàlla jaarale ci yonante bi ci xam-xam ak diine ak njariñ dañ ko wan gannaaw, faaliwuñ ko, jarul leen dara, ñu jaare ca nag sànku, te ku yeex ñu far la sànkaale.
Kon ni suuf si nekk ñetti xaaj ñooñu yonent bi dikkee indi li ko Yàlla indi loo it noonu la nit ñi mel. Am na ci ñu Yàlla may ñu mën caa dékku xam ca bay xamlewaat, am ci ñoo xam ne ba nañoo mokkal baat ya jot li ko te loolu am na njariñ lool. Am ñoo xam ne dañoo weddi faaliwuñ loola, nanguwuñ koo gëm, nanguwuñ caa jéem a jariñoo. Attaaminu xan Jaabirin radiyallahu anhu qaala qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam matali sama misaal wa matalukum ak seen misaal ka masali rajulin mi ngi mel ni misaalum waay aw xada ko taal na naaran sawara fa jaxal te tàmbali aljanaadi bu soccet ya wal faraashu ak defat ba yaqa na di tàbbi fiihaa ca moom wax wate moom yadrubuhunna dina leen dàq an xaa wali sawara wa wa anaate man aaxidun aji jàpp laa bi xujja sikum ci seeni ndigg xani naari wali sawara wa antum te yéen tafal la toona da ngeen jéem a rëcc min yeddi ya tukkee ci sama loxo. Rawaahu Muslim. Jaabir moo nett ne yonent bi day dane woon ni ma Yàlla yónnee ci yéen mën naa koo misaale ku taaloon aw sawara, soccet yeeg defet yi seen jinéer ba daal ñëw tàmbali daanu ci kaw sawara wa, mu bañ nag ñu daanu ca dee ca tax mu leen di dàq di lu upp.
Mu ne noonu laa mel ci yéen, daa mel ne da ngeen a xabtalu bëgg a jëm ci sawara, kenn ku ne ma téye ci ndiggam ne ko sawara wee doo ca daanu.
Bi ma Yàlla yónnee dama taxaw temm ci wax leen lu leen tax a mucc ci sawara, te yéen nag ngeen mel ne daal da ngeen xabtalu, da ngeen di bëgg a xabtalu ci sawara, mais ni dama leen téye sama loxo téye seen ndigg bañ ngeen dugg sawara, yéen ngeen di mel ne ku bëgg rëcc sama loxo. Aljanaadi bu naxwul jaraadi mooy lu mel ne njëréer. Wal faraasu befet haasa huwa moom almaaruufu mooy lañu xam ëllës yi la nga xam ne yàqahu day tàbbi fi naari ci sawara. Befet mooy socc yi nga seen buñ séenee sawara ci guddi gi daal ñëw dal ca kaw, buñ séenee làmp yi sax dañuy dal ci kaw làmp yi, waaye bi làmp courant yi daañu yéex la kaw ba doon sawara moom dañ ci daan ba dee ca. Wal xujjasu jamhu xujjatin la, wa hiya moom maaqidul isaari mooy fasukaayu teraxlaay la, wa saraawil ak tubay ja. Sa ndigg li nga xam ne ci ngay takk sa tubay foofu moo tudd xujjatu, al xujjatu koy jamxoo al xujjasu fu'latun fu'alun. Attaasihu ba tey an xujjale ci Jaabir mi nga weesu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam amara digle woon na bi lanqil asaabixi ci mar baaraam ya wa saxfati ak ñiit bagaan nga, maanaam ñiit ndab la defoon ñam wa. Waxaal te mu wax ne innakum naka yéen laa tadroona du ngeen xam fi ayiha ci bu mu nekk ci ñoom, ci ban la nekk ci ñoom albarakatu barke ba. Rawaahu Muslim. Yonent bi daana digle boo lekkee ba noppi mar sa baaraam yépp ba mu set, ndab la nga doon lekkee nga ñiit ko itam bañ caa bàyyi dara, ndax xamoo barkeem ñam wi fu mu nekk ci ñam wa. Kon nag boo xëree ci jëfandikoo lépp ba mu set rek Yàlla mën naa am nga deseeg barke ba. Rawaahu Muslim. Wa fi riwaayatin la isaa waqaxat ndeem Tàbbi na mooy nem rot na luqmatu ahadikum tibub kenn ci yéen, fal yaxuzha na ko jëlaat, fal yu mett te na dindi maa la nga xam ne kaana nekk na bihaa ci moom min asan ci sobe mbaa ci taq-taq, wal yakulha te na ko lekk, wala yaddaxa te bu mu ko bàyyi li seytaane ñeel seytaane, wala yem sax te bu mu fomp yaddaxoo loxoom bil mindiili ci sarbet mbaa musuwaar xataa yal xaqam ba te mu maree asaabihahu ay baaraamam, fa innahu naka moom laa yadri du xam fi ay taxaamihi ci fu mu ci nekk ci aw ñamam, ci fu mu ci nekk ci ñamam wa albarakatu barke ba. Am na beneen nettali bu ne dane woon ku ci lekk ba mu tibb rek mu rot bu mu ko wacc, na ko for bu ca dara taqee mu dindi ko, na ko for te lekk ko, bu mu ko bàyyee seytaane. Seytaane de dafa jekk doomi aadama nee na ba bu dee lekk sax day ñëw bëgg a tuur la muy lekk, bëgg na su ko tuuree ba noppi mu seexlu ko daa ko wacc bañ koo lekk. Mu ne nag boo tibbee rek mu rot for ko, bu ca dara taqee loo mënta lekkaale nga dindi ko te lekk ko, jiyoonteeg seytaane. Boo lekkee ba noppi itam bala ngaa fomp sa loxo mbaa nga di ko raxas mbaa dara, na nga mar say baaraam ba mu set, ndax xamoo barke ba ma nga ca loolee ca baaraam yaa am déet. Wa fi riwaayatin la inna shaytaan naka seytaane yaxduru dana teewe ahadukum kenn ci yéen xinda kulli shay'in fa mépp mbir min sha'nihi ci mbiram, xataa yaxdurahu ba dana ko teewal xinda taxaamihi fa ñamam wa. Fa ida saqatat ndeem rot na min ahadikum bàyyi ko ci kenn ci yéen al luqmatu tibba, fal yu mépp na dindi maa la nga xam ne kaana nekk na bihaa ca moom min adan ci luy lore, fal yakulhaa te na ko lekk, wala yadaxaa te bu mu ko bàyyi li seytaane ñeel seytaane. Am na benn nett li mu ne seytaane day kenn ku ne mi ngi fi yow, du nangoo tàggoo yow, mbir moo nekk loo ko xeeb xeeb ma nga ca bëgg la caa yàqal, ba sax boo demee bay lekk day ñëw bëgg laa yàqal lekk gi, ba tax na kuy lekk ba ab tibam rot ba nga ko wacc di topp seytaane. Seytaane loola mooma na ko foro ba ca dara taqee loo xam ne baaxut a lekkaale mu dindi ko te lekk tib boobee, waaye bu mu ko bàyyee seytaane mooy bu mu ko bàyyi rek noonu du ma ko lekk. Alxaashiru xan ibni Abbaasin radiyallahu anhuma qaala qaama taxawoon na fii naa ci nun rasulullahi yonante Yàlla ba sallallahu alayhi wa alihi wa sallam taxawoon na bi ma waxisatin ci ak waare. Fa qaala mu ne yaa ayyuhan naas yéen nit ñi innakum naka yéen mahshuruuna ñu ñu pang ngeen ilallahi jëm ci Yàlla taala xufaatan ngeen di way fandaañu mooy ñàkk sol dàll, xuraatan tey way rafle, xurlan tey way mel ni ku xarafut mooy ànd seeni mbuñi ka, ndax suñu borom ne kama bada naa nan sose woon aw wala xalqin njëlbeenu mbindeef nu'iiduhu lan koy delloo waax dan mbir mu bi ab dëxal xale naa bopp noo ko warlu innaa naka nun kun naa nekk nanu faaxilina di way def lanu dële. Kon ma nga ca al ambiya laaya ba tolloog 103. Mu ne yonante bi dafa taxawoon di nu waar daldi ne na leen wóor ne seen borom na leen dekkal jiital leen jëme leen fa ngeen war a taxaw, te su boobaa du ngeen sol dàll, du ngeen sol dara ci ay yére, ngeen di rafle, te ku ne na ko ndeyam jure woon nga xam ne bu dee jigéen day mel ne mësta sëy ak ndawam nekk ci ab sawukaayam, bu dee góor mel ni mësta xaraf mbuñukaam nekk ca sawukaay ba. Ndax suñu boroom a ko wax ne mbindeef nan ko tàmbale woon noonu lañ koy delloowaat, noo ko warlu te daanu ko def. Mu ne alaa yëgal wa inna awwalal xalaayiq yi naka aji jëkki mbindeef yi yukk saa def na ko sàng yawmal xiyaamati bis penc Ibrahimu mooy Ibrahim sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne nag bu ñu door a bàyyi ko ci suuf si Bàyyi ko ci bàmmeel yi dañuy rafle. Dana am na ñu Yàlla baaxe sàng leen. Bu ko defee nag ka Yàlla njëkk a sàng moom nee na mooy sunu maam Ibrahim. Yonte Yàlla Ibrahim moom la njëkk a sàng, moom la Yàlla njëkk a wutal koddaay. Alaa yëgal wa innahu naka lay mbir moo di sa yu jaaw xalsat nee fa dikke birijaalin ci aw góor min ummati ci sama xeet yi, fa yu xasat lee fi jàpp bi him ci ñoom daata shimaali jëm ci wetu càmmooñ te mooy sawara. Ba aqul te muy wax yaa rabbi yow sama boroom asxaabi ñooñu kat samay saxaaba. Fa yuqaal te dee fi wax ne ma innaka naka yow laa tadri doo xam maa ahdasoo lañu sos baada ko ci sa gannaaw. Fa aqulu may tam ma wax kama xaal na ko waxe woon alxabdu jaam ba assaalihu bay aji yiw te mooy Xiisaa, ne ko wa kuntu nekkoon naa shahidan di aji seere alayhim ci ñoom maa dumtu li fekk maa ngi doon sax fiihim ci ñoom ilaa xawlihi ba ci waxam ja alxasiis alxakim ma nga ca saaru Maayida laaya ba tàmbalee ci 117 ba ci 118. Ba yuqaal ci defi wax lii ñeel ma innahum naka ñoom lam yasaaloo dañ ñu woon murtaddiina di way dellu xalaa anqaabihim seeni testan munzu faaraqtahum diiru tàggoo nga ñoom. Muttafaqun alayhi. Xurlan boo ko dee sara ay xayra maxtooniina duñu ñuñ xarafal. Yonent bi ne bu ëllëgee ci bis penc daañu andi ay góor ñu bokk sama xeet wi jiital leen jëme leen sawara. Ma ne saa boroom ñooñu di samay saxaaba lañu. Ñu ne ma ah yow kat sa gannaaw xamoo lañ sos lu bokkut ak saw yoon, dañoo sos lu bokkut la nga leen bàyyi woon, loolu na yow xamoo ko moo tax ñu leen di jiital jëme sawara. Mu ne su boobaa may tam ma wax rek na Xiisaa di waxee. Xiisaa bu ko suñu boroom ne a anta qulta linnaasi ittaxiduuni wa ummiya ilaahayni min dunillah qaala subhaanaka banam daanoo ci maa qultu lahum illaa ma amartani bi an ubudullaha rabbi wa rabbakum ba ci wa kuntu alayhim shahidan maa dumtu fihim falamma tawaffaytani kunta anta raqiba alayhim wa anta ala kulli shay'in shahid in tuhadibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Saa bu ko Yàlla ne ndax yaa waxoon sa nit ñi leen jaamu leen maag saa yaay, ne ko déedéet, yow mi umpalewul dara xam nga ni waxuma leen ko, dama leen woon jaamu leen Yàlla mooy sama boroom mooy seen boroom yéen itam. Ba mu nekkee fa ñoom nag maa ngi leen doon wattu di leen awali ci aw yoon. Ba nga ma fa jëlee nag yow yaa des ak ñoom, yaa xam lañ def saa gannaaw. Say jaam lañ nag, boo leen dee jéggal ah ab jéggale gën nga, jéggal sa mbir la, boo leen di mbugal it sañ nga ko, mën nga ko, la neexee def ko. Ne ñooñu bokk saaw xeet bi leen la jëmale sawara, mu ne ñee sama xeet lañu, ñu ne ma ah yow kat xamoo sa gannaaw lañ doon def. Nee na may booba li Xiisaa tontu woon rek lay tontu. Bu ko defee ñu ne ma ah ñoom day ba nga leen bàyyee gannaaw dañoo daal deltu gannaaw wacc fa nga leen awale woon. Alhaadiya hashar an abi saidin Abdullah ibni Mughaffal radiyallahu anhu qaala naha tere woon na Rasulullah yonente Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam anil xasbi walis fettax. Wa qaala mu ne innahu naka moom laa yaqtulu duray as-sayda aw rëbbu wala yan ka aw te du metiital alxaduwa noon ba. Wa innahu te naka moom yafxaw mën naa fuq alxayna bët wa yaksiru te mën naa damm as-sinna bëñ. Muttafaqun alayhi. Yonente bi aay woon li ñuy wax fettax, maanaam jël aw doj di ko fettax ak sa baaraam. Mu ne loolu amul benn njëriñ, ndax bu doon kuy rëbbu bu fettaxoon du tax mu jam la muy rëbbu. Ku bëggoon a xeex akum noonam fettax ko du ko wàññi dara, waaye nag mën ngaa fettax Mu dal ci bëtub jaambur mu fuq, wala mu dal ci gémmiñ dam bëñ. Moo tax mu aaye woon ko. Wa fi riwaayatin anna qariban naka am mbokk libni Mughafalin ñeel Ibnu Mughaffal xadafa fettaxoon na, fa nahaahu te mu tere ko, wa qaala mu ne ko inna rasulallahi naka yonante Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam nahaa tere woon na xanil xasfi walis fettax. Wa qaala te mu ne innaha naka moom laa tasiidu du rëbbu saydan aw rëbbu. Suma xaada topp mu delluwaat, fa qaala mu ne ko uxaddisu ko dama lay nettali ne anna rasulallahi naka yonante Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam nahaa tere woon na an walis ko. Suma xutta topp nga dellu tax si fu di fettax. Suma xaada jee mooy topp mu delluwaat di fettaxaat. Ne ko waat naa ci Yàlla ne laa ukallimu ko duma waxante yow abadan mukk. Am na nettali bu ne